Jàllale na seen day 100 mètres. Esa bi Matar Diop suba teel ma nga fa di jaabante bi na cuuju élevage di dem ak a ñëw. Bureau bu mu dugg ñu dàq tuunu ndeyam. Matar, bureau bu mu dugg ñu rafetlu ko, mënuñoo fexe ba lijjanti ko, dara lañ ci mënul dara. Matar a nga fa, ma ngay jaabante dem ak a ñëw, fu mu dem ñu dàq ko, dara la ci mënul instant bii dara. Ñi ko doon saagaloo tey jii mu gàcce la sax benn fan benn fan ñoom ñu ko fay fanaan. Waxuma la ñu defeere leen ba jàllale seen ndey te kenn mënu leen a lijjanti ba ni may waxee ak yow nii. Ñu lay saagaloo nit koo xam ne ni deful la dara, nit koo xamante ni n'importe quoi nga tere teg ko, defu la, waxu la, tudd la, yoonam newul ci kenn. Liggéey la xam, jaamu Yàlla, dimbali ay njabootam, dimbali ay soppeem, bëggal ay fantam. Léegi nag ñi la ko doon saagaloo ñoo ngi seen kër taal ay climatiseur di laala teg seen i jabar di noos, yow ngay katt ndeyam 100 mètres yooyee di Dakar sa ndey. Fi toll ni kenn mënu ko lijjanti kenn. Bu jógee ci li naan bàyyi Waly, Waly kenn du ko laal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV di am mbégte boobu ba léegi ni nag Sénégal ñëpp a ngi teg seen gët ci coowal Khalifa rappeur ak 6000. Ginnaaw nag ñoom ñooñee ba dañuy topp maanaam tuumal doomi aadama wala teg ay sos wala loo xam ne ay tuuma la ci kaw ndodd doomi aadama koo xam ne nee na moom li ngeen ma toppee kat wala li ngeen may wax dara amu ci. Ginnaaw moom moomee di ki nga xam ne mooy Khalifa rappeur, moom nag ci liñ jàpp ci xibaar yi nga xam ne moom lañ ko porté plainte, moom da doon topp di saaga ak di wax ne ki nga xam ne mooy Wally Seck dafa def ab takku suuf. Ki nga xam ne nag mooy 6000 moom moomee tamit ci ay mbiru saaga ak yenn révélation yu mu doon def jëmale ko ci kaw Wally Ballago Seck. Boobu léegi ni nag gis nañ coow li nga xam ne moo dox ci diggante ñoom ñooñee. Ginnaaw nag ñoom ba ñeen yóbbee fa mbaxana doone benn foofee ci brigade de recherche bu Faidherbe, ki nga xam ne nag mooy 6000 ak Khalifa rappeur, jàpp nañ ne ñoom ñaar ñooñee def nañ fa lu toll ak 2 fan. Ku ci mel ni Khalifa rappeur sax moom def na ci 2 fan, 6000 tamit def fa benn fan. Waaye ca loolee ginnaaw information bu ñu jot ñu ngi xam ne rek ne ki nga xam ne nag mooy 6000 ak ki nga xam ne moo nekk Khalifa rappeur, ñoom ñooñee kat mujj nañ leen defeere te dara warul ko loolu coow li nga xam ne moo dox seen diggante ak Wally Seck, ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne dañ leen koy toppee te dañ ko teg ci kaw ndodd Wally Seck. Waaye ca wàllaa ba tamit influenceur bi Adamo gën na ko dëggal, ndax daf na ab vidéo di def ab révélation di xam ne ne ñoom ñaar ñooñee kat jàpp nañ leen te defeere nañ leen, yëbbu nañ leen 100 mètres. Adamo nag moo ko wax, def na ko ci compte Instagram am di xam ne rek ne ñoom ñooñee kat dañ leen yónni woon te ku leen yónni doonul kenn koo xam ne fii la nekk Sénégal, bokk ci benn label bu mag a mag. Dem na nag ba tudd sax ak turam di xam ne loolu. Ba tax na nag fu mu ne nii coow li daal dinañ ko topp xam information bi fan lay mujjee. Jàpp leen daal lu ñu gën a mën a jàpp mooy coowal Khalifa rappeur 6000 problème ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, coow li jeexagul ndax nag day gën di am doole. Mbokk yi, mu ngi noonu.